Ayca, salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, waaye itam salaamaaleykum suñu mbokk internet yi nga xamante ni yéen a ngi topp di ñu suivre fii ci Kajoor Actu TV. Maa ko faral di wax naan émission bu neex bi, émission bu baax bi, émission Kër Labaro. Tey ma dal la beneen daanaan, comme ni ma ko faral di defee saa su ne, doomu Thiès laa dalati. Kookoy kan? Ñu ni ma kookoy Pape Mbaye. Pape Mbaye mi nga xamante ni nee naa leen bu nee dara rek nga kontaan, surtout Ablaye Ndiaye cosaan la, doomu Medina Fall la. Asalaamaaleykum waa Thiès, asalaamaaleykum Pape Mbaye, maa ngi lay nuyu.
Liggéey, maa ngi lay fay, liggéey Labaro.
Pape Mbaye, gannaaw ba ma la nuyoo, ziar la bu baax a baax. Ku la xool xam ne tey ne la woon, ndaxte démb yaa ngi woon seen TV. Seetaan naa la, ma lay encouragé bu baax, nan la jàppal rek dina baax, incha Allah, Yàlla baax na. Gannaaw ba ma la nuyoo, nuyu Thiès kaay gépp, waaye itam nuyu waa commune de Chérif Lo, plus précisément sama dëkk ba nga xam ne fa laay yeewoo saa su ne, muy waa Kër Thione Sarr. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal. Pape Mbaye, maa ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax. Waaye Pape Mbaye, lan moo ko poussé mu dugg ci musique? Pape Mbaye, loolu laa bëggoon a xam, lan moo poussé Pape Mbaye mu dugg ci musique bi?
Liggéey, maa ngi lay fay bu baax a baax, di wax jërëjëfati Serigne Saliou, ñu naan Soxna Aïda Saliou, Yàlla na ko yàgg lool ci Moom suñu béykat.
Amiin, amiin.
Di sant suma yaay, suma papa, Thiès gi ñu dëkk ñëpp. Pape Mbaye nag, li tax mu dugg ci musique, da di ndaw.
Di ndaw.
Ndaw lu nga xamante ni dafa juddoo ci géewu kërub ngéwal, waaye kër gom te ni dañu namp way, ndax présentation rek doy na ci bu ñu ne kuy sa maam, nga mën a wax ni Ablaye Ndiaye Cosaan.
Ablaye Ndiaye Cosaan.
Mu def ci musique sénégalaise lu ne. Franchement, muy suñu maam, jur suñu yaay. Depuis ñu nekk xale, Yàlla def don boobu ne ci ñun, ñu bëgg ko ba nii ñu commencé di ko def mu ne suñu métier quoi. Mën naa ni daal Pape Mbaye, li tax mu dugg ci musique, c'est parce que lu mu donn la, waaye lu Yàlla def ci moom la quoi.
Yàlla def ci Mu wax lu am solo, mu ni Pape Mbaye, li tax mu dugg ci musique mooy lu mu doon la, waaye tamit lu mu bëgg ci xolam la.
Waaw.
Pape Mbaye, lu mu doon la, lu mu bëgg ci xolam la. Nee naa ko Pape Mbaye ndaanaan la, bu woyee rek nga daal di kontaan, bu woyee nga daal di bég. Waaye Pape Mbaye, tey bu ñu doon ñëw ci Pape Mbaye, kan mooy Pape Mbaye dëgg-dëgg? Pape Mbaye, lan la njëkk a way ba waa Thiès gépp ni Pape Mbaye la, jox ko nopp ni Pape Mbaye la? Ban son la Pape Mbaye njëkk a génnee tey biir Thiès?
Waaw, su ñuy wax kan mooy Pape Mbaye, dañuy wax doomu Medina Fall.
Doomu Medina Fall.
Ñun Medina Fall lañ dëkk, fa lañ juddoo, fa lañu yaroo, fa lañu màggee. Yàlla def ñu liggéey ci musique di way. Ñu way benn morceau bu ñuy wax Doxantu Leen.
Doxantu Leen.
Jàpp naa ni morceau boobu bokk na ci morceau yi nga xamante ni moom la nit ñi gën a bàyyi xel ci lu ma way. Waaw, moom la morceau boo xamante ni daal ñu bari ci la nga xamee Pape Mbaye, Doxantu Leen boobu.
Mu ni morceau Doxantu Leen, ñu bari ci lañ xamee Pape Mbaye. Pape Mbaye, kon morceau Doxantu Leen bi, bala ñuy tàggoo, incha Allah, di ñu ko wayal. Waaye itam Pape Mbaye, ma bëggoon a xam Pape Mbaye tey ba mu ñëw nekk ndaw, nekk Thiès. Ku ni Thiès xam ni Thiès moom dafa bëri ay ndaanaan, muy ay Wally de Dame Sène, ba ci ay Sidika, ñoom ñëpp. Ma bëggoon a xam naka la Pape Mbaye, ñoom seen relation ak Pape Mbaye ak artistes Thiès yi, nan la, naka la?
Waaw, suñu relation ak ñoom mooy jàmm rek la ñu sekk. Ñenn ñi, ñi ci ëpp sumay mag lañu. Sidika suma mag la, Wally de suma frère la, suma xarit la. Dame Sène di suñu mag ñun ñëpp.
Dame Sène.
Suñu mag ñun ñëpp. Ñu koy remercier de passage, di ko kontaane, di ñaan Yàlla dafa ko jàmm. Waaw, jàmm rek la ñu sekk ñun ñëpp. Waaw, man jàmm laa sekk ñëpp. Ku ci xewle invité ma, ma dem. Su ma xewlee invité la, ñu ñëw. Waaw, puisque ñoo bokk lu ñuy def, ñoo bokk métier quoi. Ku ci nekk yaa ngi sa domaine, yaa ngi def, ndax art géej la, musique géej la.
Géej la.
Waaw, géej la quoi.
Waaw, mu ni aar géej la, musique tamit géej la. Jaajëfal nañ ko bu baax a baax, waaye itam jaajëfal moom mbokkam yooyu nga xamante ni ñoom tamit dañu yëngu ci wàllu musique, rawatina suñu waa ji Dame Sène. Barki démb moom fa lañ jógee, ndeysaan, mu nekk waa ji oyof, ñu koy jaajëfal bu baax a baax, di ko nuyu de passage. Waaye itam du ma ko bàyyi tamit noonu, dama koy daan laajaat rek, ndax émission bi nee naa leen mooy seen émission Kër Labaro bi nga xamante ni moom la waa Thiès yëpp di bàyyi xel, waaye itam Sénégal ñëpp di ko bàyyi xel, di ko kan moo koy présenté rek, ñu ni DJ Labaro, le Benjamin, le Benjamin. Nee naa la Pape Mbaye. Waaye itam Pape Mbaye, damay ñëwaat tuuti, ndax seetlu nañ Pape Mbaye, Pape Mbaye bu njëkkaan dañ naan gis Pape Mbaye Mikeland, Pape Mbaye di yëngal Mikeland, ambiance bi neex. Pape Mbaye dem Samsa, ambiance bi neex, Thiès kaay, kenn daawul nelaw chaque mardi koy naan Pape Mbaye, Pape Mbaye, rajo yi, Pape Mbaye maanaam ak waa groupe Messal, maanaam ban secret lañ am ba tax gars yi yëpp koo dégg mu ngi naan Pape Mbaye, Pape Mbaye? Lan mooy seen secret, yéen waa groupe Messal?
Bon, xam nga ñun musique amul secret, liggéey la.
Liggéey.
Ñu nekk ay jeunes, comme ni ma ko waxee rek, ginnaaw bi ñu Amee don bi Yàlla defal ñu ko, puisque ñu doon na ko ci suñu maam. Waaye Yàlla def mu ne suñu passion, ñu bëgg ko lool. Yamuñu ci, dañu gës jàng ko it, jàng ko. Yàlla def bëgg moom ci loo ko jiital rek mën na la jariñ. Mu ne suñu métier. Ñu ne di ci góorgóorlu, di def suñu répertoire, am suñu répertoire bopp. Bu ñu ñëwee Thiès, dañu ñëw daal di jaar fent suñu yoonu bopp, créer suñu ay morceaux yu bopp.
Dafa am solo.
Je pense que ni seetlu bu ma gën a am ci ni Thiès waay yi bëggee Pape Mbaye bokk na ci. Mënuma wax sax lu tax, ndax loolu Yàlla lañ koy sante, Yàlla lañ koy sante, waaye dama jàpp ni bokk na ci produit bi nga xam te ni yor nañu ko, te mu nekk suñu produit bu ñu moomal suñu bopp. C'est-à-dire bu ñu ñëwoon fekk ñëpp di def li ñu ñëw def loolu, xaj na tey dafa am ci boo xam te ni du feeñ. Dañu ñëw indi leneen lu bees lu wuuteeg lu nit ñi doon gis. Waaw, style bees boobu ñu gis, style musical. Boo demee soirée Pape Mbaye, dégg répertoire bees boo xam te ni mosoo ko dégg, moom moo koy way, lu bees la. Ñëpp commencé dégg Pape Mbaye, ñëpp commencé bëgg Pape Mbaye, ñëpp commencé daw wuti Pape Mbaye quoi.
Waaw, mu wax lu am solo, mu ni Pape Mbaye saa bu tëggee rek day génne style bu bees, way lu neex. Man yàgg naa koo dégg, waaye itam dama koy gis mu daan ma romb, mais tey la Yàlla dogal ma toog ak moom. Dama daan ko ànd ak sama cousin bi nga xam ne général Imo, mu nekk sama cousin, nekk nit ku baax. À chaque fois danaan mën nañ dem soirée Pape Mbaye. Pape Mbaye dafa mën a way, mais nag Yàlla tey la dogal ma toog ak moom. Maa ngi koy jaajëfal bu baax moom général Imo, di ko naan ko bég naa ci moom. Lépp tamit moom la. Jaajëfal ko bu baax. Waaye Pape Mbaye, damay dellu siwaat ci li nga xamante ni moom la ñëpp di coow, muy mbas mi. Mbas mi nga xam ni dugg nañ première vague, jeexul, ñu génn première vague, dugg deuxième vague, ba tey jeexul, gars yi di ko jooy. Waaye itam mbas mi ñëw daal di am nu mu def Sénégal, rawatina musique bi. Ñu tere boîte yi, tere concert yi, tere lépp. Ma doon laaj ndax loolu noonu handicapé wul ki nga xamante ni moom mooy Pape Mbaye ak waa groupe Messal?
Waaw, xam nga liggéey moom su taxawee dina am lu manqué franchement. Ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi sant Yàlla bu wér, ndax jaam day nangu dogal. Bi mu ñëwee boobaak léegi ñu ngi sant, ñu ngi dund. Waaw, waaye am na lu nga xamante ni mu ne suñu la ko may.
Mu ne suñu
muy liggéey lu mu lay may quoi. Bon, te Pape Mbaye dafa nekk lead vocal ci groupe la nekk, dafa am groupe boot ay nit ñoo xamante ni mat nañu 20 personnes. Tey bu ñu doon joué, ñu seetlu ci semaine bi dañ ci daan presté trois fois ba quatre fois. Mais ku ci nekk ci loolu Pape Mbaye doon gagné, am na ci pourcentage boo bëgg a dundale sa famille wala boo war a dundale sa famille. Bu ñu toogee depuis 6 mois wala 5 mois yoo xamante ni joué wuñu benn, defuñu benn prestation, franchement c'est pas facile, yombul ci ñun, yombul ci ñun. Waaye ñu ngi sant Yàlla, di lancer appel rek président mu woyofal yëf Xam ni parce que moom dafa woon ci début bi ne nañu essayé dund ak mbas bi.
Woyofal yëf yi.
Il faut loolu mu gëstu ci artistes yi, bañ jël musiciens yi. Ñu ngi gis effort yi muy def pour satisfaire ñu, def ay yenn xaalis yi nga xam te ni ñu ngi koy yónnee musiciens yi, droit d'auteur ñu ngi ciy jàpp, malgré que baax na, waaye li may wax rek, liggéey li la mën a may, leneen mën la ko may franchement, waaw.
Waaw, mu wax lu am solo, mu ni président Macky Sall moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Dégg nga li Pape Mbaye wax, mu ni ni mu ko defee woon première fois ba rek, ñun ñu dund ak mbas mi. Waaw, mu am lu mu génne woon teg ci loxo gars yi, gars yi tamit daal koy partagé anam bu rafet. Waaye itam Pape Mbaye, man dama dégg barki démb ñu ni président Macky Sall moom it yónnee waat na ci deuxième vague bi lu toll ci 2 milliards 400 pour musiciens yi. Ma doon laaj ba xam loolu ndax Pape Mbaye jot na ci, jot na wàllam, wala Pape Mbaye ba léegi jotul wàllam?
Waaw, loolu franchement mooy li may wax sànq rek. Gis nañu effort yu muy def pour satisfaire musiciens yi, pour jëm leen a jàppale, ndax moom xam na que ni président dara ump ko ci réew mi ni mu mel ak ni muy dox. Xam na ni musiciens yi jamono bi yëf yi yombul, parce que xam na ni culture dafa bokk ci li doxal réew. Man je sais bien que ni réew mi taxawee ni sax arrangé wu ko.
Arrangé wu ko.
Waaw, taximan yi des fois dañuy kaas.
Ndeysaan.
Lu tax joué tooleen yéenay tax clients yi. Xam nga bu xew yi amul, bu boîte de nuit yi tëggul, bu mariage yi amul, franchement bon dafay metti ci yenn secteurs yi, pas musique rek de, mais transport, jaaykat yu yére yi marché, restaurant yi.
Restaurant yi.
Franchement c'est pas facile ci ñoom, mais bon gis nañ effort yu muy def. Loolu ku ci nekk jot nga ci sa tranche, du lu ñuy xeeb, waaye dañuy ñaan rek mu woyofal yi, ndax liggéey sa liggéeyu bopp li mu la mën a may, franchement leneen mënu la ko may. Jamono bi daal loolu rek la ñuy ñaan franchement.
Jaajëf Pape Mbaye, mu ni loolu rek la ñuy ñaan, ñaanaat ko tamit son excellence monsieur Macky Sall Mu oyofal fi bu baax a baax a baax, gars yi ku ne gis sa bopp. Ah, nee naa leen yéen ñi nga xamante ni ba tey yéen a ñuy topp ci Kajoor Actu, ah, seen émission Kër Labaro la, ànd ceeg booy bu ndaw bi di Labaro la Benjamin. Ah, tey ma dalal ndaanaan, ah, ndaanaan kuli Fadel laay wax, ndaanaan doomu Thiès. Wax na ko sànq ci ay biir waxam, nee na musique bi daf ko nàmp, waaye tamit daf ko bëgg ci biir xolam. Kookoy Pape Mbaye, surtout Ablaye Ndiaye cosaan la, nekk doomu Thiès kaay, waaye itam nekk doomu Medina Fall. Pape Mbaye, damay ñëw Medina Fall, ndaxte bu ma duggee Thiès faaw ma jaar Medina Fall. Maanaam naka la Pape Mbaye dundee ak waa koñam, waa Medina Fall? Parce que bu ne Medina Fall, Medina Fall ah bëri na ay curux curux. Medina Fall mbër yaa nga fa. Ah, Medina Fall tëgg ko du sabar ya, ku ci mel ne sama waaja Abdou Fall Thiacho, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ah, bëri na tamit ay musiciens yu ndaw ndawaan yi. Mais ma bëggoon a xam Pape Mbaye tey naka la dundee ak waa Medina Fall mi nga xam ne fa la yeewoo saa su ne.
Waaw, xam nga Medina Fall moom, franchement, mooy li may wax rek, lu dul dund bu rafet. Ñu bëgg ma lool nag, franchement, fonk ma. Bii ma jàppale te jàppale bi ma Thiès di jàppale, ñoom kenn jiitu leen ci moom Medina Fall. Wala def nga tudd ku baax Abdou Fall Thiacho.
Abdou Fall Thiacho, mon frère.
Bi ñu doog a débuté ñu def musique, mu daan ànd ak moom. Jaar nañ ci sabar yi nga xam ne jaar nañ ci sumb yi ak mbapat yi. Ba ni ñu amee suñu orchestre bopp. Di ko sant Yàlla. Waaye xataluñu woon ci jamono boobu. Artiste bu ne dafay am jamono yu toll tolluwaay lay doon. Muy def loolu ñuy wax mbapat.
Mbapat, waaw.
Wàllum sabar yeeg programme yeeg yooyee. Nga xamante ni mën su cee bañ a jaar boo dee def musique. Wala néew na musicien booy gis te jaaru ci. Wala bu ca jaaru li ouverture musicale dafay des ci moom.
Dafay des ci moom, waaw.
Bi mu ci tolloo mën nañu xatal, mais daf ñu yaatal. Jàppale ñu moom ak sëñ Mbacke Mbaye, suñu mag, suñu xarit. Ak Ibou bu ngéwal ñoom mbëcc. Man damaa dem ci kër yu bari. Medina Fall, taxi kaw. Foofee nga xamante ni fa la ñu dëkk, fa la ñu juddoo. Ñu nekk mu nekk koñ boo xamante ni franchement miinante. Ñëpp jàmm la ñu sekk. Samay xarit ñoo may dooleel, ñoom Baye Diagne, ñoom Jibi Diouf, Assane, xam nga ñoom Albert, ñoom Petit. Ñu lim ku lim juum, mais ñooy sa foofu la sa base ne. Medina Fall mooy sama doole franchement.
Ndeysaan, mu ni Medina Fall moom mooy dooleem, moom mooy baasam. Ah, waaye itam nuyu waa taax kaw, waa kër Maam El Hadj, Kër Cheikh, nuyu leen ñoom, jaajëfal leen bu baax a baax. Sànq wax na ko ci biir ay waxam, mu ni ku lim juum, ma ne ko ku lim ah da nga dul matal, waaye itam tabaarkàlla noonu la demee. Ah, gars yi daal kontaan nañ bu baax a baax ci ki nga xamante ni mooy Pape Mbaye, artiste bu mag bi, doomu Thiès bi. Waaye itam Pape Mbaye, ah, dama seetlu loo xamante ni daf ma metti en tant que man animateur. Ah, waaye itam muy diggante ci musiciens yi laay wax, Wally Seck ak Sidi Diop, ñoom ñaar ñi nga xamante ni ah semaine bee passé rek dégg nañ coow li nga xamante ni ah warul kenn, waxuma laa nag ah seen diggante yéen mbalax maa ni. Ah, ki nga xamante ni moom mooy Wally Seck ñëw génne benn morceau, Sidi Diop génne benn morceau, ñoom ñaar ñu nuroo morceau bi, nuroo jour bi ñu bokkale même jour boo xam ne ñoo ko génneendoo même heure. Ma doon laaj loolu noonu, ah, ana na ko Pape Mbaye nan la koy jàngatee ci musique bi? Bu njëkkaan dañ daan gis rappeurs yi ñoom ñoo daan classé seen bi, waaye léegi mu dem ba mbalax maa ni di classante, rawatina idole yi nga xamante ni ñoom ci xale yi ci ñoom la ñu rey, muy Mariasine Maysa Bigué, Wally Ballago ak Sidi Diop. Loolu naka la ko Pape Mbaye dundee?
Waaw, xam nga musique moom dafa nekk lu sew. Tey dañuy mal placé pour wax ci loolu. Ndax bon, Wally Ballago di jeune bu xamante ni ku gëm boppam la.
Wally Ballago
Bi mu ñëwee, musique Sénégal yi dafa am fu mu ko yóbbu, am fu mu ko fekk, gën ko jox valeur. Te bi mu ñëwee dafa am ku mu fi fekk nga xamante ni ñun ñëpp gis nañu fi mu yóbbu musique Sénégal. Nga xamante ni yóbbu na ko ci réew mi ak fu ne ci àdduna, international. Youssou Ndour nga xamante ni jërul kenn di wax ci moom, ndax ñëpp xam nañu niveau bi mu yor ci musique.
Kenn du moom.
Bi Wally ñëwee dafa imposé, gëm boppam, te xam ni musique kenn moomu ko. Du Wally Seck, du Youssou Ndour, du Pape Diouf, du Sidi Diop, du Pape Mbaye. Mooy li may wax, géej la. Waaw, da ngay ku nekk sa xelu bopp ngay wey. Ah, imposé dafay boo seetloo da ngay xam ni mélodie yi du ñu nduroo, timbre de voix yi du ñu bokk, ku ci nekk ak sa façon way.
Ku ci nekk ak sa façon.
Te ku ci nekk am ngay soppe, am na ñu la bëgg. Lépp Sénégal la, ñëpp benn lañu. Waaye mënul ñàkk, ndax bon, Sidi Diop xale la te mi ngi avancé, mi ngi avancé bu baax ci carrière am.
Bu baax a baax.
Ndax fi mu tolloon ak jamono bi, ku ne xam na ni def na ay pas. Te loolu mooy liggéey, ku liggéey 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 pour avancer. Avancement boobu nag moo waral lii. Wally Seck, avancement boobu moo waral fi mu toll ci niveau bi. Franchement loolu rek laa ci am. Musique moo sew quoi, moo demee noonu, waaw.
Waaw, moom mu ni musique moo demee noonu, moom tamit nekk waykat bu mag fii ci biir Thiès kaay. Jaajëfal ko bu baax a baax Pape Mbaye. Dégg ngeen kàddu yi rafet yi nga xam ne moom la seede ci diggante musiciens yi nga xamante ni fan yi amoon nañ ay tolof tolof bu baax a baax. Waaye itam moom mu ñëw seede ci lu am solo. Waaye ndeysaan Pape Mbaye du ma ko bàyyeegul, donte nag liñ ci réewoon ci waxtu mu ngi xëcc jëm te jeex. Pape Mbaye, dama bëggoon a xam, Pape Mbaye, est-ce que jotul Thiès, est-ce que jotul Thiès, Thiès ñun bu nee Thiès, Thiès bokk ci région yi nga xamante ni ñoom maanaam par exemple bu ñuy tëgg fii concert ñu tëggee ko foo xëy ni place bu mag, comme bañ a ñëw Mikeland, bañ a ñëw Sams Prestige, waaye itam bañ a dem Palais des Arts, jotul ñu amaat beneen milieu boo xëy ne milieu bu mag a mag pour ñu defar leen ko yéen artistes Thiès yi, ndaxte vraiment mérité ngeen ko, ndaxte xale yaa ngi góorgóorlu bu baax a baax. Loolu mu bëggoon Pape Mbaye wax ñu si tuuti, ñu woo tamit autorités yi, tamit autorités yi nga xam ñoo nekk Thiès, ñu jàppale artistes yi nga xamante ni ñoo fi ne. Loolu dama bëgg Pape nga wax ci tuuti rek.
Waaw, xam nga musique moom day dundal réew. Te Thiès y a beaucoup de talent yu fi nekk.
Ndeysaan.
Lépp lu ñu mën a def rek améliorer loolu du doy, malgré que Sams mu ngi fi, Palais des Arts, Mikeland ak Dosso, feneen ak feneen, waaye du doy. Milieu yi lu mu gën a bari ci gën a yaatu, ndax xam naa des na tuuti, man moom faaw ma dem Maña lii, loolu laa bëgg franchement.
Yàlla ko Yàlla.
Waaw, gars yi, loolu moom musique du doy te dafay dundal réew. Bépp place bu nga xamante ni maire bi mën na ko taxawal pour def ko espace musical, pourquoi pas petit théâtre wala grand théâtre bu Thiès. War na mën a ne am nay talent yu fi ne ci théâtre, te waxuma la musique rek, mais ci domaine art, secteur yëpp Thiès daf ci nekk koo xamante dëkk bu nga xamante ni kenn mënu ko ci, kenn mënu ko ci franchement. Bari na talent yoo xamante ni fii la ñu génnee, malgré que dañuy dafay xaw a métti ñu daw dem Dakar wala dara. Bon, mais autorités yi ñu gën a gëstu artistes yi, ñu gën a gëstu artistes yi, nga xam ni milieu musical dafay soxla jàppale, dafay soxla jàppale bu baax a baax a baax.
Ndeysaan, comme ni ko waxee am na solo bu baax a baax. Mu ne yéen autorités yi nga xamante ne yéen a nekk biir Thiès, jot na tey Thiès am li nga xamante ni moom mooy grand théâtre wala mos mu am sax petit théâtre, artistes yi mag yi comme moom, ay Sidika, Dame Sène, ay Thiacho, ñeneen ak ñeneen dem di fa tëggi, ndaxte xale yi tarkalla macha Allah, ni ma ko faral di waxee saa su ne, ay ndaanaan lañu, fu ñu wootee rek dafay fees, waaye itam fu ñu wootee dafay neex ba dugg peex. Pape Mbaye, ma bëggoon a xam tey Pape Mbaye, lan ngay conseiller li nga xale yi nga xamante ni ñoom ñooy débuté ci musique gu Thiès bi, ndaxte Thiès instant bii nii bari na ay xale yi trop ñi nga xamante ni ñoo bëgg a song musique bi. Pape Mbaye, xale yooyu ñëw rek bëgg a song musique bi tey, maanaam boo leen doon wax tey, loo leen di conseiller, ban secret nga leen di ñu topp secret boobu noonu pour egsi fi tey fii la Pape Mbaye, fi Pape Mbaye egsi?
Waaw, mooy li ma wax rek, xam nga musique moom kenn moomu ko, du Pape Mbaye, du Sidika, du Wally 2, du Dame Sène, du keneen. Boo ci gis niveau bi nga wax daf ci tolloon. Di leen ñaanal rek, di leen soññ ñu bañ a découragé wala ñuy bàyyi, waaye boole sellal ko, jox ko cër te gëstu, jàng musique am na ci solo.
Am na ci solo bu baax.
Bañ a découragé, bañ a taayal. Musique boo yàkkamtee du la fay.
Du la fay.
Te àdduna sax la Yàlla defee noonu. Waaw, mbir su naree baax mën na mit njëlbéen te daa surtout yoon wi ñu ne dafa bari sew sew te dafa bari ay paq-paq. Lu jiitu lépp ay jullit lañu, ñu rafetal suñu diggante suñu borom, sàmm ko. Waaw, le reste gëm suñu liggéey, am ci objectif, di xool yoon ñu nu mën a jaar pour avancer. Yàlla mooy defal ñëpp quoi franchement. Kenn xëyul defal sa bopp, mais da ngeen volonté sabablu, Yàlla fekk si la ci. Maa ngi leen encouragé, di leen ñaanal Yàlla def leen li ñu bëgg am ci aar ñoom ñu ci kaw seen jot.
Amiin incha Allah. Moom tamit ñu encouragé ko, di ko ñaanal moom tamit, fa artiste yi mag yi toll mu romb leen sax incha Allah, te gëm naa ni dina leen romb, ndaxte talent ci moom, woyan ci moom, lépp ci moom. Xale bu yaru la macha Allah, ndaanaan la tamit. Waaye itam bi ñuy commencé sànq dama ko laaj ni ko Pape Mbaye, ban morceau nga njëkk a génne? Mu ni ma ban morceau moo xam ne moom nga njëkk a way lay waral xale yëpp topp la Thiès, foo woyee ñu ni Pape Mbaye la. Mu ni ma bu morceau boobu moom mooy morceau doxantu leen. Te nag liñ ñu cërale woon ci wax daanaka jeex na. Dama koy bàyyi rek mu daan may cofal une minute rek ci morceau boobu nga xam ne moom mooy doxantu leen, wayal ma ko sama waa presse bi nga xamante ne ñoom ñooy waa Kajoor Actu, wayal ko tamit di Labaro la Benjamin. Pape Mbaye, bëgg nga yuuxu.
Waaw, damay am ñu muy nuyu rek.
Wala ñuy jeexal.
Ku mel ni Daouda Wàcc.
Daouda Wàcc.
Daouda Jofal Fara. Suñ Daouda, maa ngi lay nuyu di la ñaanal Yàlla defal la jàmm. Gis naa sa taxawaay bu rafet bu moom ci man. Daouda moom suma mag la, suma xarit la, borom Medina Fall.
Borom Medina Fall.
Waaw.
Nuyu nañ ko bu baax.
Nuyu Jaaga Ndaw Sylla, Sama mag, sama xarit borom.
Jaaga Ndaw Sylla moom dañ koy Faral di dégg si way yi.
Ousmane Ñing. Waaw, ak Asbiram Faye.
Asbiram.
Kulim Juum.
Ndeysaan.
Kulim Juum, franchement.
Kulim Juum.
Dañu war a doxantu.
Ndeysaan, dëgg.
Fëlaale.
Waaw waaw.
Sànneeku. Rombaale. Mani doxantu leen. Waaw, doxantu leen, ñu dox dox bu sew.
Ndeysaan.
Dem seeti di la boroomu falaale ko. Bu tàkkusaan jotee, timis gi maase daal, ñu dox dox bu sew.
Ndeysaan.
Ñu doxantu falaale, sànneeku, rombaale, def lu ñu saf.
Ndeysaan, nee naa la bu woyee rek xol fees, waaye itam bu woyee ñu kontaan. Newoon naa leen émission bi gën a neex, émission bi gën a baax, seen émission Kër Labaro, ngeen àndoon ceeg boy bu ndaw bi di Labaro le Benjamin. Ma àndoon ceeg Pape Mbaye, doomu Medina Fall bi, doomu Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, waaye itam nekk surtout Ablaye Ndiaye cosaan, mu nekk ndaanaan. Sànq lim ni fi der nii, man sax sama yaram dafa daw. Bég naa ci moom bu baax a baax, waaye itam jaajëfal leen yéen ñi nga xamante ni yéen a toppoon Kajoor Actu. Suñu mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax, waaye itam di nuyu waa Thiès kaay gépp, benn dëkk ñaari gaar, rawatina fa ma yeewoo muy waa Kër Thione Sarr, waa commune bu Chérif Lo. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, naan leen seen émission Kër Labaro moo nekkoon noonu ak boy bu ndaw bi. Jaajëfal naa leen waa ni ma ko faral di waxee, naan leen yàpp ñey copp di jeexalu ko. Kon gars yi, nii rek la doon demee, dañuy defaat avancé beneen yoon, ñu seeti beneen daanaan, lépp rek Thiès lay xewee incha Allah. Jaajëfal sama caméraman bi Ali Diakhaté, waaye itam Babacar du ma ko fàtte beneen yoon. Jaajëfal toute l'équipe de Kajoor Actu, maa ngi leen di jaajëfal bu baax. Jaajëfal mon frère de très grande valeur Pape Mbaye doomu Thiès, naan ko Pape, bëgg naa ci yow. Pape, yàlla na sa jaamu yàgg.